Waaye itam ca la nga xamante ni moo di dette cachée ba, loolu la ñu jàpp itam ne du lu wér, lu ñuy fësal, lu ñuy wax nii la rek, mais au fond nekkul lu am. Ñëwaatoon nañu itam, xam naa boobu poñ lañ koy daal di tënkee, muy division bi nga xamante ni am na ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre. La ñu jàpp mooy ay poste politique, ay candidat moo leen jaxase, ndax dama war a nekk candidat élection présidentielle 2029 ak ya ca aju. Naka nga jàngate seen sortie bi ñu doon amal démb ci njiitul Samba Sy, moom mi nga xamante ni mooy coordinateur bi, ci teewaayu ñu baree bari, ndax coalition front bi pour la défense de la liberté de la pour la défense de la démocratie de la république, ñoom la mu bari ay parti politique yu ci nekk, mën naa ne opposition bi.
Ni ma ko jàngatee mooy opposition boo xam ne dañoo ju mbaxalan ko ci seen discours.
Ah bon?
Ah oui, di wax ne dañoo am opposition bu cuune, bu soxor, waaye bu nul, bu nul, mais bu am problème mu naka lay identifier, naka lay planifier ni mu war taxawee pour opposer ñi fi nekk. Problème boobu la ñu am. Xam nga ku gëlëm néeg ba mu nekk, ñu fay làmp ya, am fa ay kàmb, am fa ay bagages yu ñu teg. Chaque jour de tëlëx tëlëxee ba ne rëll ci benn affaire rek téye ko, ndax moom lu ne mën na ko njort, jàppale loolu la. Bu fekkee ne du lim ko foogoon, mu bàyyi jàppale neen. Guddi yooyu ci la opposition bi toll. Dama fi waxoon depuis bu yàgg ba léegi, ma ne opposition bi ñu am, dañu am problème bu rëy, sérieux problème pour opposer. Ndax ñaar mooy boo bëggee opposer nguur goo xam ne dañoo jub te du ñu luubal, ñaar mën na la dal si ñu ëpp la xam-xam. Benn mooy da nga bëri ay diffamation wala di manipuler sa askan. Ndax ñi ngay diffamer mooy da ngay bëgg loo téye comme élément de langage te mënuloo ko am, parce que mayuñ la benn bunt boo jaar, ndax dañoo jub lool ba duñ laal. Dégg nga sax kenn ku génn bëkki dee mu ne président Sonko mën nga ko wax lu nekk waaye du sàcc, du sàcc. C'est extraordinaire. Nga xam ne kon yow la ngay mën a def pour wax mooy di diffamer rek, di kenn loo xam ne amut. Beneen bi mooy ngay manipuler sa askanu Sénégal ci loo xam ne wóor na yow li ngay wax amut, waaye da nga ko wax pour yàq xelu nit ñi. Te mooy lu ñum nga da ngay def bilan. Ban bilan et quel bilan? 2 at ku ñu fal mandat wu 5 ans, nga war a jeexal sa 5 ans, nit ñi laaj na ne la 5 ans yi ñu la joxoon loo fi def, di la xaar foofu. Yow opposition amuloo loo laal, parce que ñi ngay opposé amoo foo mën a jaar pour dut leen baaraam ci dara, ndax ña ngay wàññi dund ba ceeb instant bi yaa ngi dégg wàññeeku na, waaye yaa ngi dégg beneen annonce boo xam ne dana jóge ci 350 jëm ci 300 kese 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 kese. Depuis kañ, yan at la ceeb gëj a gar, gëj a jar lool, seeroon lool. Nga fekk yow ciment bi ñu ngi koy wàññi, nga ñëw fekk courant bi yaa ngi dégg ñu war ko wàññi le janvier, yaa ngi wàññi nañu diw gi, wàññi nañu gasoil, wàññi nañu essence. Léegi opposition boo xam ne yow da ngaa bëggoon dëkk bi tar lool ci lii di askan wi, ba askan boobu nga jàpp ne war nga leen mën a appuyer ci seen kaw ngir nga mën a opposé wu, ngir nga mën a manipuler. Te askan woowu, état bi fi nekk ñi ngi def le tout ngir seen dund gën a jàppandi, gën a nooy. Te booba jamono fekk ne tubaab yi nga xam ne président bu fi mas a jaar ñoo lay teg loxo, ànd ak yow ci sa programme, di la financer ngir nga gën a mën a taxaw. Tubaab yooyu depuis 2 at a ngi bëgg a mat dugaluñ seen loxo Sénégal. Kon opposition boobu, opposition buy am problème pour opposer la, parce que amuñ ci luñ jàpp. Li ñuy def ñaar lañ am: manipuler ak diffamer. Moo tax man dañu am sérieux problème. Gis nga, président Ousmane Sonko dafa am lu mu réussir ci politique. Te nag xamal naa la yaar ñaari façon sénégalais ñoo am.
Mais est-ce que révélation yi ñu def ñeel dette cachée bi ak yenn ci coow yi nga xamante souvent day am ci ñeel justice bi ak askan bi, est-ce que yooyu fee tamit du lu ñuy gis?
Non, du lu ñuy gis. Au contraire, loolu ñun ñoo ko war dénoncer, ñun ñi nga xam ne nekk au pouvoir. Man dama jàpp ne opposition bi, bu ñu wax ci affaire justice, moo tax ma ne kenn mënu ci def luñ gërëm ñoom. Moo tax président Diomaye bis bu jéem a topp lu opposition bi gërëm ci wàllu justice, xaw ma fu ñu jëm, ndax comme saaru xale buy nàmp wala xale booy may ndox wala xale buy lekk, li fekk feraloo ko, arrêté woo rek du doyal, soo ko joxee rek mu jël. Opposition bi mënoo leen a jox lu leen doy ci mbirum justice. Ñun li ñu gis mooy pouvoir boo xam ne dañuy souffrir ci justice loo xam ne amul benn pouvoir bu ko mën a bu ko masa souffrir ci jamonoy pouvoir ngay incarner pouvoir saw nit. Mooy lan? Mooy nga nekk di exercer pouvoir te nit ñi lay défendre, di saal say information, di jàllale, taxaw sa communication, di la dooleel sax, muccuñu ci Justice bi dañ leen jàpp di leen tëj. Loolu kan moo ko mës a def? Ci boobu jamono am na ñoo xam ne ñu ngi ci opposition bi di wax ay garaawaale, ay tëj penc, luy tas penc mi ñaar, te kenn du leen téye. Kon kay xanaa ñoom nekk gi fi justice nekkal leen fi ñoom, xanaa loolu la ñu naqaru, dañoo bëgg justice nekkal fi opposition, nekkal fi pouvoir bi. Pour man loolu la jàppale. Jàpp naa opposition bi dañuy naqarlu ndax dañoo am ñeewante ci pouvoir bi ni ñu sonnee nekk ay victime ci justice bi. Dañoo bëgg ñoom ni leen justice bi noppalee mu noppalee ko pouvoir bi. Loolu laa njort.
Ñi critiquer.
Non, loolu laa njort.
Gouvernement bi.
Non, loolu laa njort. Gestion gouvernement bi amuluñ ci critiquer.
Non.
Ci côté non.
Non, dane nit ñi nga xam ne dañuy souvent dañuy critiquer gouvernement bi, gestion bi ni ñuy doxee, ñooñu dañ leen di noppiloo.
Non, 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 jamais, jamais, parce que fi amul kenn ku fi daan waxtaan ba pare wax waxatu. Ñi fi daan wax yëpp ñi ngi wax, te ku ca nekk lañ la doon jàppee sax nee nga ba nga génn da nga koy gën a tollinti. Kon amul kenn ku ñu arrêté wax. Donte que man dama leen tuddee ne leen ñoom ki ñu amal problème mooy justice, mais du ñu nag, du ñoom ak président de la République wala premier ministre. Justice lañu amal jafe-jafe, ñoom ak ñoom la. Parce que bu fekkee nga jàppee ci benn mbir, yow nga génn avant nga àgg sa kër nga ne yow la nga jàppee woon faale woo justice, da nga koy gën a defaat aar kooku justice moo ko lijjanti boppam. Kon jàpp naa justice ñoom la fi nekkal, ndax ñoom ñooy wax grave yi yoo xam ne dara duñ fekk.
Naka nga gisee fonds sociaux yi nga xam?
Léegi fonds sociaux yi, li ci Kébé wax laay wax mooy lan? Mooy yow fonds boo xam ne li ko tax a jóg mooy jox ko askanu Sénégal ñi ko yittewoo, mais nga jox ko ñi ko yittewoo, où est le problème? Léegi xanaa kon ñoom ñoo xam ñi ko yittewoo. Bu fekkee dañ naa détournement d'objectif, mooy fii la waroon jëm nga jëmale ko fee, fan la waroon jëm? Ñi ko yittewoo, social.
Mais nee na ñoom dañoo war na bàyyi ba justice.
Non, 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 pas justice. Dama ne fond boobu waxuñu fenn bala nga kaa joxe bàyyi justice wax la. Su ki soxla ki mar naan, nga bëgg ko war ko may ndox mu naan, nga ko sofe dem di laaj ko la jox autorisation ndax nga may kii mu ndox mu naan. Waaw, boo demee ñu fekk bu dee nag ku responsable? Justice boo xam ne dafa lent tellement lu muy def dañ ne ni justice doxee bokkut ak ni ñeneen ñi doxee. Mën naa doxe doxee na, mën naa jéego balaa jéego waat kenn du xam kañ la, comme kakataar ni mu yeexee ba année mu door seq beneen jéego. Kooku te yow doo ko def loolu lenn. Waaw, kooku noo koy xaaree? Et loolu waxu ko wóorul la quoi. Opposition dañu am problème, Yàlla seer nañu am problème. Moo tax fi ne seeni wax yenn saa yi sax mën nga leen a comprendre, parce que nag nit boo ko jàppee duma ko duma yu métti, tër ko tàqale ba baat ba faaw nga bàyyi ko mu yëqu. Mooy li ñuy def nii rek di fëtëx fëtëx. Waaye ñun amuñu opposition boo xam ne tellement da ngay tiit jàpp ne ëllëg bu élection amee ñoom mën nañ am dara yàqal la ko. Non, non, loo amu ci. Président Ousmane Sonko ci laa jëmoon sax nga dagg ma. Ñaari façon nit ñoo nekk biir Sénégal. Kii président Ousmane Sonko daf leen arrangé, mais ñee daf leen déranger. Président Ousmane Sonko, képp koo xam ne da ngaa bëgg Sénégal, di xool nit, di xaar ci politicien discours vérité, di xaar ci politicien parcours bu jaar yoon, ala kulli xaal da ngay bëgg président Ousmane Sonko, parce que loolu lépp daje na ca moom. Léegi nag ndaw ñi nga xam ne ñoom dafa am lu leen manqué woon ci wàllu amour bi ñu am ci Sénégal, wala naqar bi ñu amoon ci li ñu leen doon teg, tubaab bi dañ leen ko teg te jaaru yoon, daan manque ressources yi Sénégal am di yóbbu seen ay réew. Tey moo tax bi président Ousmane Sonko génnee woo leen ci ñu taxaw nekk benn ngir loolee lépp des ci biir réew mi pour ñu jëfandikoo ko, ñoom ñëpp dañoo marché ango nekk ci gannaawam. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom am ñeneen ñoo xam ne seen ay intérêt bopp dong nga leen ñor, ñooñu donte que bëgg nañ programme bu baax ku ko am, bëgg nañ discours vérité, waaye loolu convaincre leen. Li leen convaincre mooy seen ay intérêt nga sàmmal leen ko. Li leen convaincre mooy bu ñu leen daan neexalee, di leen daan jox ay millions, lim bu ma doon yow boo ñëwee yokk ko ngir ñu mën a ànd ak yow accepté la. Mais yoral discours vérité, nekkal ko am programme bi gën gën fi parcours. Bu fekkee seen intérêt dafa menacé wu, ñoo ñuy ma lay wax mënoo fexe bañ bëgg la. Loolu moo nekk diggante président Ousmane Sonko ak ñenn ñooñu ma lay tuddal. Am na ñoo xam ne ay journaliste lañ, am na ñoo xam ne ay homme d'affaires lañ, am na ñoo xam ne sax ci yeneen façon, yeneen fonction la ñu nekk, parce que kii li muy wax ni dëgg la, baax na, programme na, jub na, waaye nag seen intérêt dëkk moo tax dañ koy xeex fu ñu toll. Loolu nga gis noonu mooy opposition bii. Ñu ëpp ci ñoom laa wax, ba président Ousmane Sonko nekk ci opposition, ñoom dañ ko attaqué. Fàtte nga bi président Ousmane Sonko di wax ne dafa am opposition yoo xam ne dañu opposé ci biir opposition bi, te yow nga war a opposé ki nekk au pouvoir, mais ngay opposé sa morom opposant. Yaa ngi fàtte ko loolu. Te jamono yooyu président Ousmane Sonko mi ngi opposition bi. Pour xamal la rek yan qualité nit la ñu am Sénégal. Alhamdulilah, sénégalais yi len nag wala ñu gën a bari am nañ ràññagoo gi Ba mën a xam dëgg-dëgg ana ñan ñooy intérêt réew mi ak ñi nga xam ne duñu intérêt réew mi. Kon opposition bi moom, waxi ñu daanu ci saret dañuy wax, li ñuy wax taxawul fenn. Am nañ problème bu rëy parce que booy opposé gouvernement bu jub, bu jub kocc, du sàcc dara, am programme bu baax di wàññi dundini askan wi, moom faw nga am jafe-jafe pour opposer leen, ndax ban da nga diffamer, di nga manipuler.
Merci Abdoulaye Yakhine, jaajëfal nañ ko bu baax. Kébé, xam naa waxtu ba dab nañu. Waaye kii di Abdoulaye Fall, sa waa ji moom daa am day absenté ci CAN bi de. Président fédération bi Malang Diédhiou moo koy daal di wuutu ci CAN bi ci diggante le 19.